Fanaan sa kër.
Plateforme Xalaat TV, ça doit être éradiqué.
Est-ce que tu comprends?
Bëgg naa leen suma gaay. Lan mooy problème mu Xalaat TV ak Maimouna Ndour? En tout cas, Xalaat TV moom moo njëkk a génn ne Maimouna Ndour bokk na ci épingle Prodac bi, maanaam Mame Mbaye Niang. Xalaat TV daf cee joxe ay argument, waaye Maimouna Ndour moom dafa jàpp ne dañoo war a tëj Xalaat TV. Nañ dem déglu li Xalaat TV wax, ñu dellu si waat ci biir vidéo bi. On y va.
Suñu problème ak Maimouna Ndour Faye ci l'affaire Prodac ak Mame Mbaye Niang la tàmbalee. Daañu leen détaillé laat implication Maimouna Ndour ci dossier boobu noonu, ndax fàttali bi da ciy baax. Yéen ñëpp xam ngeen ne rapport Prodac bi ñu daanee Ousmane Sonko naan amul preuve, rey coy doomi Sénégal, rapport bu am la. Corps de contrôle bu ñu naan IGF, Inspection générale des finances, moo ko def. Teewul ñoom yàqkat yi ne woon rapport bi musul am, faat ci ay bakkan, xañ ci un leader mu nekk candidat, te ay journaliste nekk ci réew mi xam ni yëf yi demee, mais ñu préféré teg ci seen tànk, doon ay complice. Waaye loolu lépp garaawul, mais li ci yéeme mooy journaliste bu ci mel ne Maimouna Ndour Faye, bi inspecteuru IGF yi nekkee woon def enquête ci dossier boobu noonu, dañ ko déglu le 20 février 2017, ndax dafa encaissé woon ci xaalisu Prodac boobee lu ëpp 60 millions, toogaaleeg moom ne cell. Daañ ci ñëw léegi nu mu demee ak fen yi mu fen enquêteurs yi moment biñ koy déglu. Période boobu nag, ñun ñu jël suñu responsabilité gannaaw ba ñu jotee ci rapport boobu noonu, def ci une vidéo spéciale tudd ko ci moom Maimouna Ndour ak nim ci impliqué woo. Nañu teewlu vidéo boobu ñu defoon le 20 février 2023, dellu defaat ci beneen taxaw seetlu le 13 juin bi ci topp pour leeral fen yi Maimouna Ndour Faye fen waa IGF. Mamina Daffé mi nga xam ne gannaaw gi moo remplacé Jean-Pierre Senghor ci boppu Prodac, ne dañoo signé contrat ak benn cabinet buy yëngu ci wàllum communication, ñu naan ko 3M Universel. Contrat bi toll ci 63 millions 950 mille francs CFA. Kan moom cabinet boobee? Maimouna Ndour Faye di yëngu ci wàllum tasum xibaar te itam di PDG wu 7TV mooy borom. IGF ne non seulement ndaw si dañ ko jox koppar yooyee jaarale ko ci benn facture boo xam ni amul date, amul signature, amul cachet benn. Ñaareel bi mooy prestation boobee niñ ko doxalee jaarul yoon, ndax waa IGF nee nañ dafa violer code des marchés publics. Defuñ appel d'offre pour may chance yeneen cabinet ak agence de communication yi nekk Sénégal ñu jogante seen biir, ñu xool ban moo ci gën, ñu jox la marché bi. Bi loolu amee, waa IGF dañ ko déglu moom Maimouna Ndour, ne ko lii nu mu demee. Ndaw si daal di wax lu dul dëgg, ne moom signé wul ak état bu Sénégal contrat, waaye entreprise privée bii di Locafrique te bokk ci ñi financé programme bii di Prodac, ñoom la signé contrat. D'ailleurs Mame Mbaye Niang moo leen boole. Enquêteurs yi dem ba ci directeur général Locafrique muy Khadim Ba. Tey da leen di jox ay tur pour mu gën a leer, ne ko ndax li ndaw si wax dëgg la, nee na yaa ko signé contrat de communication. Khadim Ba ne leen waxul dëgg. Moom Khadim Ba mooy wax, mu ne li mu def en tant que bailleur kuy lebal état bu Sénégal xaalis mooy dafa jot benn mail bu jigee ci waa Prodac, te jamono yooyu ku ñaan Mamina Daffé jiite woon ko, Mame Mbaye Niang doonoon kilifaam. Donc ñoom ñi ëmb Prodac nee na ñoo ko envoyé mail. D'ailleurs Khadim Ba wan na enquêteurs yi mail boobee. Gars yi na ko joxal Maimouna Ndour Faye 63 millions 950 mille, moom mu envoyé ko ndax bailleur dong la. Maanaam lii li muy tekki, te IGF leeral na ko ci rapport am, mooy Maimouna Ndour gagné na marché wu état te jaaru ci appel d'offre. Marché yaa ma neex lañ ko def, dañoo violer code des marchés publics benn. Ñaareel bi mooy prestation bi mu wax ni la defal waa Prodac muy wàllum communication, kenn gisul contrat bi. Maanaam Sénégal rek ngay gis ku encaissé 63 millions 950 mille te du kayit buy firndeel collaboration bi.
Ok, su ma comprendre daal, Xalaat TV dafa wax ay milliers de Sénégalais que coowal Prodac, te ku xam coowal Prodac xam ne moo tax Ousmane Sonko nekkul candidat, moo tax Diomaye existé, donte noonu la ko Yàlla bëggee woon. Tey coow loolu ay doomu aadama dañ cee ñàkk seen bakkan.
Ay liggéey yàqu ci, Sénégalais yu bëri nekk ci fitna. Mu ne coow loolu am na 50 millions bu ci disparaître, boo xamante ne 50 wala lu ko ëpp dafa dem ci poosu Maimouna Ndour. Maanaam dafa gagné marché boo xamante ne ci Prodac la, marché yaama neex. Te marché boobu noonu dafa waroon doon appel d'offre, waaye dañoo ñëw rek jox ko ko directement Maimouna Ndour, ne ko yow yaa ko gagné. Sénégalais yu bari xamuñu woon loolu, ba ci man mi di wax ak yéen. Su ma ko xamee grâce à Xalaat TV. Xam ngeen ne marché état, balaa ñu koy joxe, dañuy def appel d'offre, maanaam dañuy woo sponsor yu bari, ñu xool kan moo ci mérité marché bi, ñu doog ko koo jox. Mais avec Maimouna Ndour loolu amul, dañoo yëkkati 50 millions rek jox ko ko. Donc loolu nag waa UGC boo nga xamante ne moo di waa Prodac, ngeen baal ma, ñi nga xamante ne ñoo di Cour des comptes, dañoo def ne marché yaama neex la, moom la ñuy wax marché gré à gré, xool ku la neex rek nga jox ko marché bi, jaarul fi mu war a jaar, toppul procédure yi. Loolu nag yoon da koy tere, te yoon da ci am ay sanctions. D'ailleurs Khadim Ba mi nga xamante ne moo ko versé woon 50 millions yi, actuellement yii may wax ak yéen jàpp nañ ko. Kon Maimouna Ndour xëy na moom dafa am lu ñuy enquête, moo tax jëleeguñ ko. Léegi nag sénégalais yu bari xamuñu ko woon, Xalaat TV moom moo ko souligné, ba tax Maimouna toog ne Xalaat TV dañ koo war a tëj. Le fait que nga ñëw rek gis benn site internet boo xamante ne plus de millions de sénégalais ñoo koy suivre, ça fait 1 million ak lu teg, presque bientôt 2 millions, nga ne nañ ko tëj. Lu tax nga ne nañ ko tëj? C'est parce que daf laa weeje. Donc moo tax Xalaat TV defal ko vidéo ne ñoom ñaar seen problème depuis 2023 la, depuis ba mu waxee ne dafa bokk ci rapport Prodac. En tout cas ñi fi nekk ñoom ñu ngi def li nga xamante ne mooy liggéey bu mucc ayib. Képp koo xamante ne jël nga alalu réew mi, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew, daañu la daan. Su dee da ngaa daw, sa bien yi fi nekk dinañ ko récupérer. Su dee yaa ngi ci réew mi nag, da ngay fay. Ndax bu leen fàttali ne président Bassirou Diomaye Faye dafa waxoon ne ba muy doogoo falu, mu ne ñu jël alalu réew mi nañ ko delloosi, même su fekkante ne mën nañ ko delloosi ci sutura te kenn du yëg, ubbil nañ leen li nga xamante ne moom moo di porte yi. Donc su fekkente ne Maimouna Ndour da ngaa dóor 50 millions yoo xamante ne jaarul yoon, demal nga delloo ko balaa ñu lay jël si, ndax ñii moom ku ñu xas ba ne niip di nga delloo li nga xamante ne moom moo di xaalis bi. Donc franchement Xalaat TV joxe na ay argument te yàgg na def ay vidéo, te vidéo yi mu def yëpp amul benn bu mu ci supprimer. C'est parce que erreur def ci am wala li mu waxoon amul. Loo xamante moom day sukkandiku ci ay faits yoo xamante ne dañ koo bind, maanaam ay rapport yoo xam ne dañ ko publier, loolu lay wax. D'ailleurs rapport Mame Mbaye Niang bi moom Xalaat TV bañ naan am naak amul, génnee woon na ko wane ko. Kon donc diggante Maimouna Ndour ak Xalaat TV, Xalaat TV li mu ci expliqué yenu na maanaa. Maimouna Ndour tamit li mu wax ne war nañ koo tëj Xalaat TV, loolu yenuwul maanaa. Xalaat TV, Macky Sall def na lu nekk ak nguuram gi pour jëm ko tëj, mais mujjul woon antu. Donc nag Xalaat TV na fi continuer di nekk, di tëddee njaaxaanaay, di fi nekkal askan bi. Jox leen seen xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.